Jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi suivre Xibaar Réew Mi TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziara bu baax a baax, di leen dalalaat jàmm ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Tey nag ñu sommes en direct fii nga xam ne mooy ancien garage de Dakar bu Touba. Tey nag ñu dundandoo ak yéen ambiance bi nga xam ne moo am fii ci Touba, fas yéene leen ko dundal en direct, en live fii ci Xibaar Réew Mi TV. Présentation bi ngeen naan ceeg Omar Baye Fall la. Damay daal di dox ndànk ànd ak sama cameraman, ñu xool jaaykat yi, waaye tamit xool ñi nga xam ne ñooy clients yi, ndax xam ñi ngi dund taxawal. Moom itam ba tey Mame Fallou topp ma, bu ko defee itam maa ngi lay laaj, maa ngi lay ziar.
Ah, jël ma ko.
Yaa ngi si jàmm? Bu ko defee itam da ngay dox ñu xool jaaykat yi ñoom itam naka la ñu dundee tey événement bi, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy màggal yi ñuy pèlerin yi. Bu ko defee itam maa ngi fekk borom jëkkër, borom moto boo xam ne moom it macha Allah, xam naa dafa màggal si. Maa ngi lay ziar.
Gaa
Yaa ngi si jàmm?
Delloo nañ la ko.
Bi naka la?
Man laay laa tudd.
Laay moom foo jógee màggal?
Laay mu ngi jógee côté Thiès.
Thiès nga jógee fi?
Thiès, waaw.
Ban yëg-yëg nga am tey ba jóge Thiès ñëw taal sa moto ñëw fii di màggal si?
Waaw, am lu neex rek parce que sëñ bi moom da koo liggéey. Waaw, boobu dem ba léegi ñu ngi si yoon bi, gis nga. Waaw, di jaayante ba ñëw.
Jamono bi yaa ngi doog egsi nii?
Non, dama newoon fële nag sama benn gaale copain.
Fa nga nekkoon?
Mais damay jàll nii fii.
Fan ngay dal nii, fan ngay ñibbi?
Ah?
Fan ngay dal nii ci kanam?
Non, man moom damay wër rek.
Ngay wër rek.
Waaw, man moom aw ma dalu.
Amoo dal kaay.
Waaw, damay wër rek.
Waaw, xam naa Mame Fall dina la yóbbu kër ga, bu ko defee nga sangu ba set.
Waaw.
Lekk ba suur.
Waaw.
Am dal, dégg nga, mën a ziyaare.
Waaw, incha Allah.
Laay kontaan nañ. Acca, merci beaucoup Laay, di ko jaajëfal. Xam naa tamit mën na dem Xibaar Réew Mi TV, su demee dina gis li nga xam ne mooy vidéo am, macha Allah, en replay. Maa ngi waat beneen copain boo xam ne xam naa jombul ñoo ànd. Siyaar naa la, copain.
Waaw, delloo ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Ñu si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Màggal si de?
Waaw, dañoo màggal si, waaw.
Nitu fi ah?
Non, way fii nitu fii lañ.
Naka nga dundee mbégte mi nga jóge sa dëkk ñëw ba?
Waaw, dëkk sëñ Bamba bi moom ñu ngi kontaan bu baax moom ci màggal gu xamante ni màggal gu neex la daal. Waaw.
Ngay ñëw fii di màggal?
Waaw, fii chaque at moom ñu ngi ñëw, incha Allah, chaque année ñu ngi fii ñëw.
Fan nga dal?
Ñun kër sëñ Touba rek la ñuy Foo dugg rek dal nga.
Sëñ Touba. D'accord, foo dugg dal.
Waaw.
Naa wax sëñ Fallou mu yóbbu la kër ga ngeen sangu dallu lekk ba suur.
Jaajëf.
Mën a ziyaare.
Jaajëf.
Merci beaucoup ah maam. Ayca, jaajëf, merci beaucoup, kontaane ko bu baax. Ba tey nous sommes en direct fi nga xam ne mooy ci rond-point garage bu Dakar bu Touba. Xoolaat ba ngeen ñi nga xam ne ñooy clients yi ak njaaykat yi, ñoom itam ñu dundee événement bi. Maa ngi fekk koo xam ne moom it ñàkkul day jaay ay yére, macha Allah, maa ngi lay jaay.
Loolu ziar bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Mu mel ni gis naa la tey nga ñëw fii jaay li nga xam ne mooy ay mbaxana ak li nga xam ne mooy ay col. Noo dundee événement màggal gi ak itam bagage yi, ndax mooy loolu?
Waaw, wax dëgg ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo déglu. Wax dëgg ñu ngi si gis suñu bopp bu baax a baax daal.
Fan ngeen jógee màggal si?
Ñun Dakar lañu jaayee nag, Dakar.
Dakar ngeen di jaayee?
Waaw.
D'accord, ngeen ñëw màggal si Touba, ba amu leen benn jafe-jafe ci yoon bi?
Non, wax dëgg xamoon na am benn jafe-jafe, ay quelques jafe-jafe, ndax problème mu taw beeg kon Touba niñ ko xamee ak ndox mi nga xam ne, waaw, bagage yi nga xam ne di seen, surtout porte bagage yi nga xam ne yenn saa yi nga aj si bagage yi muy xaw kii daal, si loolu rek la am problème, waaye doon su dee dëkkuwaay yeeg yooyu moom amul benn problème.
Jërëjëf, jaajëfal ko bu baax a baax kooku. Bu ko defee maa ngi fekk beneen mbokk taalibe, maa ngi lay ziar.
Delloo siyaar jëwriñ.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax Man Thiès.
Nga jógee màggal si? Thiès nga jógee. Tey moom Thiès rek laa am tey, Maam Fallou ah.
Dëgg la.
Waa Thiès moom dañoo siisu moom.
Waaw, bëgg sëñ Touba rek a ko waral.
Naka nga gis dundee événement màggal bi?
Non, événement bi kontaan rek ak ndam bu rëy.
Ñaata at ngay ñëw fii?
Man ñaata at? Depuis 2012 ba tey.
Ah, loolu yàgg na, 12 ans.
Waaw, maa ngi ci.
Ngay ñëw Touba. Ban yëg-yëg ngay jógee Thiès di ñëw fii?
Non, am mbégte rek. Parce que borom liggéey na lu mu war a liggéey lépp. Lu ñu waroon a liggéey moo ko liggéey. Dañuy ñëw rek moo tali. Loolu kese lañ dese ak moom. Waaw, maa gën a kontaan. Souleymane.
Souleymane, merci beaucoup. Merci Souleymane, jaajëfal ko bu baax a baax. Borom sareti fas yi ñoom it kenn demul ñu des, ñoo yóbbu client yi. Gis ngeen Touba ne mu bareem ndox, naka mu?
Sant Serigne Touba bu bëri, maa si jàmm bu baax a baax. Waaye neex na trop. Billaay walaay, neex na trop. Loolu sax. Billaay walaay. Non, ndox mi bari rek ak.
Wàññi leen paas bi, jàpp ci nag yéen.
Non, 500 la, baax na de. Billaay walaay, ndox mi bari na, yoon wi metti na. Billaay walaay. Non, sant Yàlla rek. Mais nag am na ñuy dagg ay ñu ne day laaj tirage. Waaw.
Loolu après mooy duggaat ci commune bi, defaraat yoon yi. Bu déwénee bi ngeen ñëwee mu gën a nice quoi.
Waaw, loolu la, waaw.
Ok, merci beaucoup. Jaajëfal ko bu baax. Continuer ba tey xool ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi. Maa ngi fekk Adja boo xam ne dafa sonn, xam naa. Adja, ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar.
Jàmm.
Ça va.
Ah, da ngaa sonn.
Maa sonn kay.
Fan nga jógee màggal?
Dakar.
Kañ nga egsi?
Egsi naa depuis démb. Waaw.
Da ngaa ziare wala?
Non, demaguma ziar.
Ko ziar.
Sonn naa kay.
Sonn nga.
Sëñ Touba ñu ko jaral. Fallou.
Nee na sëñ Touba moo ñu ko jaral moom itam, macha Allah. Gis ngeen ko vraiment dañuy continuer ba tey rek. Ziar naa la bu baax a baax.
Delloo ziar bu wér.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Jàmm bu bëri.
Nekk nga dundee màggal gi, mbaa neex na rek?
Magal bi neex na, macha Allah.
Neex na.
Waaw.
Macha Allah, foo dal?
Sëñ kër sëñ Mamor.
Kër sëñ Mamor.
Waaw.
Merci beaucoup, kontaan nañ bu baax. Kër sëñ Mamor la dal. Ba tey fidèles yi ñoom it ñu ngi ñëw fii ci Touba, macha Allah, di continuer li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg ak seen yëg-yëg ci biir màggal gi nga xam ne incha Allah suba lañ ko war a amal, muy 18 safar. Xarajtu yow ma sabti samina asar li xidmati moxtaar ci sëri safar. Maa ngi lay ziar, frère.
Delloo ziar bu baax.
Yaa ngi si jàmm baax?
Sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Ndiaga Sarr.
Foo jógee màggal si?
Waaw, maa ngi jóge fii rek Touba Mbacke fii. Waaw.
Yow yaa ngi dafa mel yaa ngi biir Touba.
Waaw, maa ngi si biir Touba. Waaw, sant Yàlla rek, sant Cheikh Ahmadou Bamba, di wax ni chaque édition day gën a yokku rek. Waaw, di ci kanam ci lu baax. Non, ñun nag jaay si wuñu, dañoo màggal si rek, waaw.
Man yaa ne ci bitig bi sax?
Non.
Ah d'accord, da nga taxaw nii rek.
Dama taxaw nii rek.
Kontaan nañ bu baax. Alors merci beaucoup. Ah voilà, merci, ziar naa la.
Ñu ngi ziar ba.
Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi jàmm ba.
Tey yaa ngi fii ci Touba de, n'est-ce pas?
Waaw, sant.
Fan nga jógee màggal si?
Daaru Ndiaye.
Daaru Ndiaye de xanaa soriwul Touba moom.
Waaw, soriwul ko de. Waaw.
Ba amoo benn jafe-jafe ci yoon bi?
Amul benn jafe-jafe, lépp def na ko àddee Sëñ Tuubaa.
Ba lekk ngeen, naan ngeen ba suur?
Lépp, macha Allah.
Bu leen na ngeen programme suba, xam naa suba lay dàq nag.
Waaw, pomme yeeg banaana yeeg yëpp.
Ngeen bañ a lekk lu ëpp nag pour suba du ngeen mën a kii ah.
Waaw, Serigne Sène ànd si Xaadim Bisri.
Ah, sëñ Xaadim Bisri. Ndeysaan, xam naa sëñ Xaadim moom itam na ma jege rek, moom itam sëñ Xaadim Bisri, ma laaj ko lan moo tax Bisri gi, ndax ku wax màggal Touba wax xara ci yow ma sabti samina asar li xidmati mutaar fi sëri safar, te buñ ne Bisri, sëñ Touba moo ko bind. Ah, sëñ Bisri moom it daa mel ni dafa joxe ngànt. Ñu ngi fii nga xam ne mooy Gansé garage Dakar bu Touba, donc pour di leen dundal événement bi nga xam ni mooy célébrer yoonu murit, muy bisu safar di bisu màggalu Touba. Ñu fas yéene ànd ak yéen. Murit, siyaar naa la, ba yaa ngi si jàmm?
Jàmm baax.
Yaa ngi waaxu, da ngaa sonn.
Maa sonn.
Fan nga jógee ñëw fii?
Man Dakar laa jógee.
Jàkkaarloo caméra, Dakar.
Waaw.
Ba sonnoo ci yoon bi?
Sonn naa si yoon bi trop sax.
Sonn nga trop.
Waaw.
Mais dal bu baax, dégg nga. Waaw, foo dal di, fooy jëm ni?
Man kër sëñ Baye Abdou Khadre laa jëm, daa am may jëli, waaw.
Khadre. Ah, dam gan ngay jëli. Ba màggal bi ñaata at nga koy nga ñëw?
Fii ñëw naa fi 4 ans.
4 ans ngay ñëw màggal. Ba neex na rek?
Neex na, waaw, naa.
Merci, xam naa dama lay bàyyi ndax yaa ngi ci sa service. Jaajëfal ko. Gis ngeen circulation bi, lépp bien, ñu ngi dox normal, askan wi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, gan ñi tamit ñu ngi kontaan, am mbégte, di fesal seen yéene, waaye tamit am contentement. Lu ñu sonn sonn rek ñu ngi koy wane, ndax contentement ak yéene vraiment daal dañ leen di féliciter bu baax a baax. Bu ko defee itam maa ngi koo xam ne vraiment xam naa peut-être du ñàkk mu sànni si ay kàddu, waaye dafa mel ni ñu ci bari dañuy daw micro bi. Baye Fall bi, ziar naa la.
Ziar Baye.
Ba am nga kër jàmm bu baax?
Sant bu wér.
Tawfeex ah. Yaa ngi foo ñu jógee màggal si nii?
Man maa ngi baaxoo ba Dakar.
Dakar nga jógee?
Waaw.
Ana mbokki Dakar?
Waaw, ñëpp a ngi fa.
Yaa ngi waajal bis bi ah?
Waaw, lu wér kay, ñu ngi koy waajal. Ñu ngi koy waajal yaatu, waaw. Jaaf góor ah.
Ok, rafet na, jaajëf, ziar ko bu baax a baax, jaajëfal ko. Voilà, ñu continuer ci xibaar Rewmi TV, xoolal ambiance bi, xoolaat Baye Fall yi aussi tamit ak ñi nga xam ne ñooy pèlerins yi ñëw ci dëkk bi, bàyyee ko fu ne, bàyyee ko ci réew mi, moo xam ci région yi nekk réewum Sénégal wala itam bi ci réew. Ñun fu ne la ñuy bàyyeekoo ñëw ci dëkk bu sell bi ngir fësal seen yéene, waaye amal ay seen ziara. Mu ngi ne Adja Saliou, maa ngi lay ziar bu baax. Sëñ bi, maa ngi lay ziar. Ba yaa ngi si jàmm bu baax? Mu mel ni yaa ngi def sa baylaat bu baax.
Waaw.
Mu mel ni fan ngay jógee, yaa ngi waaj mbégte mi de.
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax baax kay, waaw, incha Allah. Maa ngi jógee Ndangal ma.
Ndangal ma. Ba sonn leen ci yoon bi?
Non, sonn ñu ne, xaw na métti tuuti na ak embouteillage beeg yooyu. Waaw, paas bi moom seer na moom, seer na moom.
D'accord. Ndax bu ñu waxee màggal Touba tamit, lan nga ñu mën a wax? Sëñ Touba ne sant leen ma Yàlla, lan ngay wax ci mbokk yi nga xam ne ñooy ñëw fii war a sant la Sëriñ Touba?
A taw feex rek, ñun amuñu ko dul sëñ bi, te sëñ bi tam mooy lépp daal.
Sëñ Touba
waaw, billaay, moom rek lan am te tam waaw, moom rek la ñuy topp.
Jaajëf, merci beaucoup. Bu ñu amul Màkka neex na, ndax Serigne Touba mooy sunu Màkka, loolu la ñu wax de, n'est-ce pas? Voilà, kon dégg ngeen ko, yéen a ko déggandoo en exclusivité fii ci Touba Mbacké. Di jaajëfal sama cameraman Serigne Fallou, moom itam gis nga li muy liggéey, di xëcc image yi di ko jël en temps réel, lépp rek ngir bisu Cheikh Ahmad Bamba bi.
Lépp rek ngir bisu mbégte mi, macha Allah. Bu ko defee itamit damay xoolaat mbokki taalibe yi, waaye ñu fàttali dëkk bi, macha Allah, am na péex péex mu am solo moo xam ne mi ngi fi am par rapport ak taw bi nga xam ne moo fi jaar niki fan yi. Loolu yëpp itam ak sant la. Bu ñu sukkandikoo ci waa météo national nag, li ñu xamal mooy fii ak fan yi rek xam naa du ñàkk ay wis ndaw ndawaan, waaye tamit day arrêté ba ci kanam. Loolu itam dañ ci sant Yàlla, sant ci bu baax borom bis bi muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Xam naa maam Fallou damay jël ñaar ba ñett rek, yaay Faali wala itam yeneen baay Faali, bu ko defee daal di joxe antenne bi, xool waa régie ñoom itam ñu programmé yeneen bis. Bu ko defee mbégte. Baay Fall, maa ngi lay ziar. Yaa ngi waaxu, da ngaa sonn. Jaajëf. Kooku dafa mel ni maa ngi xool yeneen yaay Fall ñu ngi daagu di ñëw, dama leen di daal di am bu baax a baax. Yaay Fall bi, ziar naa la.
Delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Maa nga def Serigne sa Serigne Mbaye Kara bu baax sa kii.
Waaw, ñu def borom daara di sant Serigne Touba rek.
Macha Allah. Bis bi nan nga ko dundee?
Bis bi mbégte rek.
Fan nga jógee màggal si?
Man maa ngi jógee Dakar.
Dakar nga jógee?
Waaw.
Ba sonnoo ci yoon bi?
Déedéet, sonn ma ci yoon bi. Déedéet, am benn jafe-jafe. Waaw.
Bis bi yaa ngi koy yëg bu yàgg.
Ñu ngi koy waaj bu baax.
Merci beaucoup Adja.
Ok, merci.
Jaajëf Adja, di ko gërëm bu baax. Nee na mi ngi waaj bis bi, di waaj mbégte mi. Maam booy, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay delloo.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay delloo siyaare.
Foo dëkk, maam?
Man maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Dongo Jet, boori Danga Seen. Waaw.
Ba sonnoo ci jafe-jafe ci yoon beeg yooyu?
Ah, am nañ coono moom ndax ndox mee tax.
Waaye borom jar na ko daal.
Jaral na ma ko.
Jaral na leen.
Waaw.
Bis bi maa yaa ngi koy waaj bu baax suba?
Bés bi kay moom saa yu ma xëyee dama koy sant bu baax. Ba weer wi teroo ba tey ñoo ngi koy sant fañ nekk. Tey jii nag moom dana ne fii la cant gi. Waaw, waaye ñun moom bu weer teroo ñu commencé cant ba keroog bés bi ñëw. Ba keroog bés bi ñëw. Barke sëñ Fallou. Sëñ Fallou rek. Sëñ Fallou rek.
Merci beaucoup maman. Ah voilà, jaajëfal ko bu baax. Waaye itam mu mel ni maa ngi ak beneen baay baay, ziar naa la.
Waaw, ziar naa.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm
Fan nga jógee màggal si?
Jàmm nga laa jóge, Mbàkke.
Dakar.
Mbàkke.
Mbàkke.
Waaw.
Amoo benn jafe-jafe?
Amul benn jafe-jafe.
Màggal gi neex na?
Màggal gi neex na.
Yaa ngi waajal suba daal?
Maa ngi waajal suba. Yaatu na yaat la. Waaw.
Merci beaucoup. Ah, bu ko defee maa ngi Adja, macha Allah. Adja, si loo ne, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm ba.
Ça va? Yow foo dal? Adja boobu daw na. Ah, bu ko defee moom it dañoo xaw a mel ni dañoo ragal écran bi. Ziar naa la.
Ah, ñu ngi dal siyaar bu baax. Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli, waaw, ñu sant Yàlla bu baax, kontaan nañu bu baax a baax.
Merci beaucoup. Xam naa itam maam, gis nga leen mboolem circulation bi mi ngi dem normal. Jakarta yi aussi tamit ñu ngi demal seen liggéey, ndax bu ñu xoolee màggal gi par rapport ak oto yi, Jakarta yi ak sareet yi ñoo ëpp lu ñuy transporter pèlerin yi, ndax oto yi fu bari duñ fa mën a yegg. Moo tax ñoom ñooy amal li nga xam ne mooy liggéey bi. Macha Allah, di leen ci jaajëfal bu baax. Mbokk taal bi, ziar naa.
Ça va?
Yaa ngi waaxu, da ngaa sonn.
Waaw, dama Waaw, sant ko tedd.
liggéey bi. Waaj mbégte.
Baax. Waaw, bu baax a baax a baax. Waaw, bu Kaolack laa jógee.
Fan nga jógee màggal? Kaolack nga jógee.
Kaolack, waaw. Non, sonn ma moom vraiment. Non, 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 non.
Ngay waajal bis bi ci santale sëriñ bi?
Waaw, fas yéene xëy sangu ba set, jàpp, julli ñaari rakka, dem Daaru Xudoos màggal ko foofu noonu. Xam nga sëñ Bamba amul morom quoi. Ñun sëñ Bamba rek moo dee ci suñu xol yi. Waaw, moom rek la ñuy topp. Ok.
Jaajëf. Xibaar Rewmi TV ngeen di àndal. Nous sommes en direct fii ci nga xam ne mooy Touba, garage su Dakar, ancien garage, ngir dundal leen événement bi, vivre leen ko, dara du leen ci ump en temps réel ak sunu direct yi nga xam ne moom la ñu amal ak sunu plateau yi. Di jaajëfal bu baax a baax sox Serigne Istixaama, di ko jaajëfal ci kàddu yi nga xam ne moom la amal, waxaat si dikkaat ci dëkk bi, waaye tamit ci mbedd bi. Sëñ bi, ziar na ko. Maa yaa ngi si jàmm?
Waaw, yàkkamti rek.
Yàkkamti, merci beaucoup. Dafa yàkkamti. Ziar naa leen bu baax.
Waaw,
yaa ngi ci jàmm? Am tawfeex sëñ Cheikh. Ate bu ko defee mbokki taalibe yi dañoo xaw a yàkkamti, mais du ñàkk itam incha Allah ñu xool yeneen yaay faali wala baay faali. Yaa ngi jaay sarbet, n'est-ce pas, wala ay yére?
Waaw, yi ay caay la quoi.
Ay caay la.
Ak grand mbubu yi.
Grand mbubu.
Waaw.
Di waaj bis bi.
Waaw, incha Allah.
Yaa ngi yëg sa bopp bu baax?
Waaw, mu ngi toog rek. Mais affaire yi nag des na neex moom, événement bi moom mooy loolu.
Day ñëw, day ñëw.
Quoi, incha Allah.
Touba day ñëw.
Waaw, incha Allah ñu koy.
Merci beaucoup. Bu ko defee maa ngi sama papa, maa ngi lay ziar.
Waaw góor, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Tur bi naka la?
Yéenay waa fan ba pare?
Xibaar Rewmi TV.
Ah ok, Ousmane Amar.
Ousmane Amar.
Ouais.
Fan nga jógee màggal si?
Maa ngi jógee Njaareem rek. Waay.
Ana waa Njaareem?
Waa Njaareem ñëpp a ngi fi.
Waaw, mu mel ni tam jógee ba Njaareem ñëw ba fii.
Ñëw ci bisu Sëñ Tuubaa bu tedd bi.
Ngir santale ko.
Ngir santale ko bis bi. Te mu defal ñu loo xam ne nii képp ku dub Sénégal rek wala ku dub jullit, muy murit muy tijaani, bàyyiwul kenn, xaj nga ci biir.
Kon daal ñëpp la fi nekkal.
Ñëpp la fi nekkal. Dane wallaahu yansuruni wal xalqu taabaani fil bahri wal bahri saa nafsin bila dararin.
Voilà, mooy njëriñ lu àndut ak lor. Daal ne ñëw leen sant leen ma sama bis bi, ndax damaa dem suñu borom ne ma ku liggéey ku ne war ngaa fay ko. Te liggéey ba mu liggéey nag, bi mu waree fay ko, suñu borom ne ko loo ku liggéey war ngaa fay ko, loo bëgg mu ne ko defal képp ku ma yaakaar to aju ci man seeram aramal sawara. Ijaan rujuhi ila xawmi sadatana. Ah, gis nga kon yaa ma gën a xam. Waaw, kon kooku moom munuñ te bis bi sant gi mooy lekk, naan, ginaar, bége, kaf, ñi gëj a gise gise, ñi jóge Tamba, ñi jóge Gambie, ñi jóge un peu partout. Ba waa télé bi sax ñëw di sant, bokk ci sant gi. Yàlla na ko Yàlla jëmee kanam te lépp réussite ci daje Sëñ Touba. Kontaan nañ waa Rewmi TV.
Merci beaucoup xibaar réew mi, jërëjëf. Sama papa ñëwaat na bu baax a baax ci question yi, waaye tamit gis ngeen ni mu ko waxee, nee na xarajti yow ma sabti samina asr li xidmati moxtaari fi sahri safar. Waaye itam ñëwaat bu baax a baax ci li nga xam ne mooy Serigne Touba, ndax du Serigne Touba nekkalu fi Massamba, nekkalu ma fa demee, ñëpp la fi nekkal. Bu ko defee itam maa ngi beneen mbokk taalib boo xam ni jombul ni dafa màggal si ñëw fii. Maa ngi lay ziar.
Jëlo ziar bu baax. Maa ngi jógee Grand Yoff, Dakar. Oui.
Ba sonn leen rek.
Waaw, coono moom mënul ñàkk, il faut que ngay sonn, jar na ko parce que borom bis bi dafa sonn, waaw.
Lan nga wax ci bisu suba bi nga war a sant Serigne Touba bisam bi?
Waaw, li may wax mooy képp ku fi ñëw te màggal tax la jóg, nga def li tax, maa nga bañ a saaji, maa nga mën a def loo xamante ne mooy Yàlla la, wala mu ñëw dara di la indi ay xeetu tux wala loolu. Sëñ bi loolu yitteelu ko, dafa waroon ñëw, ku ñëw nga màggal bis bi, boo paree am Yàlla am yonent bi. Waaye yéen sëñ bi ba muy ñëw dafa jël ay matuwaayam yu baax, lu ne jar na ko, dañ na ko si yoon bi. Saxaar ga dekkee Ndar, ñu dugal ko sib néeg bu bañ xasaw xem bari jam, loolu lépp mu di ko mën, Yàlla fayee ko lii. Kon képp ku fi ñëw rek te Yàlla tax, war nga def Pastef boo xamante ne màggal yi teel na la, donte da ngay ñëw dem bu 10 heures jotee, bu màggal passé nga dem sa yoon. Loolooy wax ji. Waaw, jaayëf, sant bu baax a baax, jaayëf.
Jaajëfal ko mbokk moomu lee, gis ngeen ko, macha Allah. Ba tey itam dañuy amalaat li nga xam ne mooy liggéey bi. Baye Fall bi, ziar naa la.
Sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Waaxu de, xanaa nga bëgg a reer yi?
Déet, reer naa ba pare sax de, damay.
Fan nga jógee màggal si?
Man daanaka Gabon de laa jógee màggal si. Waaw.
Nga ñëw ba dawoo ñëw ba fii ngir santale Serigne Touba.
Bari Sëñ Tuubaa, loolu moo loolu leen am de. Loolu dong leen am nag.
Lan moo tax ñu naan waajal màggal ak sant la Serigne Touba?
Ak seen bi kat, seen bi dañoo mën a fay lu ñu def. Seen bi mënuñu ko fay. Lu nu bëgg rek si seen bi daal ngeen ko amee. Waaw. Gabon rek. Ñun loolu daal seen bi dong leen am. Amuñu keneen ku dul seen bi, moom leen di béggee, moom leen di ak Sëñ Tuubaa. Man Paleen laa jëm fii. Waaw, fas yéene màggal rek ba après.
Incha Allah, merci beaucoup. Voilà, jaajëfal ko bu baax a baax, waaye jaajëfal mbokki internet yi nga xam ni ñu ngi doon suivre xibaar Rewmi TV. Adja, maa ngi leen di ziara bu baax. Yéen
Yaay borom daar.
Adja, ziar, macha Allah. Jaajëfal leen bu baax mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi doon xiifur xibaar Rewmi TV. Jaajëfal Mame Fallou mi nga xam ne mu ne woon ci wàllu caméra bi ci présentation bi, ngeen àndoon ceeg Omar Baye Fall. Gërëm équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci journée bi lépp lépp, waaye itam waa religion ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Jaajëfal bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wàllu administration bi, waaye wàllu directeur de l'information Mame Fallou DG, di ko gërëm bu baax. Jox leen di daje incha Allah suba ci journée Grand Magal de Touba. Serigne Touba waxoon ne sant leen ma Yàlla, ñan la ñuy santale Serigne Touba? Incha Allah suba dina leer en direct fii ci plateau yi, waaye tamit ci wàllu direct yi ñu ànd ci ak yéen incha Allah. Lépp rek dara du ci yomb bu soobee Yàlla ak xibaar Rewmi TV. Jaajëfal leen bu baax a baax, gërëm leen, sant leen, am contentement ak mbégte bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.